Dem.
Waaw.
Alaaji.
Ña ngay wér.
Ci tës bi tey nag. Heureusement ak biñ ko ubbeeg humour gii nit ñi ree. Ndax li xew ci suñu ginnaaw fii du ma joxoñ gauche wala droite nag. Du ma wax ci rajo laa ne, waaye yow bu ma la joxoñee di nga gis fii nii la. Fii nii naaw fii. Xam nga borom sareet yi dañuy tibb, dañuy romb ci kër yi nit ñi tibb mbalit yi jox leen.
Waaw, jox leen.
Waaw kay.
Waaw.
Sareet wii nag. Ah, alaaji de lañ ko tibbal doy na waar.
Moom sareet bi.
Ah waaw.
Luy loolu.
Mbalitam ba daal lañu fekk ay yaxu nit.
Waaw.
Allahu akbar.
Yaxu.
Nit.
Ku ko wax ne moom, ku ko wax ni li yaxu nit la.
Ay bopp nit ak yooyu boo la gisee nooy mais bopp nit. Bopp nit kenn la xanaa bopp ah.
Gën kër lañ ko tibbee.
Nee nañ fële ca ginnaaw marché Sëñ Fallu fële.
Gën kër lañ
Ouest Foire la de.
Côté Yoff, waaw, Ouest Foire jëm Yoff.
La ilaha illallah.
At la nag mooy lu tax ñu jël mbalit maag yëpp dem def ko ci biir camion ba alaaji. Te yax yooyu normalement dañ ko waroon a jeex téye. Yax yooyu fan la jógee?
Te dee amul bàjjen.
Nit.
Ah déet alaaji, déet déet, wax ji ni ñaar de balaa ñoo yegg ci am na bàjjen ak amul nijaay ci mim réew alaaji.
Kana.
Ah, le fait ñu ngi xamee bopp ba au lieu ñu téye ko.
Ñu dugal ko camion mu broyé.
Ñu dugal ko ci camion mu mokkal ko mu dem.
Waaw.
Tuur ko mu bës.
Waaw, léegi yax yi.
Waaw.
Yax yi. Kër yooyu mu jógee, ñetti kër yooyu nga xam ne dañoo isolé wu ci ruq ba foofu, borom saret bi moom nee na moom fa mu ko jëlee mënu la wax bii la wala bii wala bii, waaye daal en tout cas ñetti kër yi moom benn la ci.
Mais waxam du neex a gëm ndax wanewul yax yi.
Non, alaaji wane na ko.
C'est que Li tax ma ne kii dee amul bàjjen.
Ñoom xam nga li ñu def mooy.
Wuyul.
Yax yi. Charrette bi mu ko wàccee ba ñoom ñu gis ko xam ne bopp nit ak ay yaxu nit.
Waaw.
Dañ ko dugal ci camion mu tàmbalee broyé.
Waaw.
Boobu nag information bi ndekete mi ngi daw ci quartier bi. Chef de quartier bi ci la wooyee waa police scientifique ñu ñëw. Ñu ibbi camion bi génnewaat yax yi.
Ah, loolu laa doon alaaji.
Yoo génnewaat yax yi pour mën a dëggal ne génnaat na pour dëggal ni yaxu nit la.
Léegi kon coow li mooy
Léegi nag bopp ba nag Léegi nag problème bi mooy bopp ba jot nañ ko broyé.
demoon seey. Ndokk waaye.
Waaye génne nañ yax yi.
Comme nañ yax ya baax na.
Am nañ ko.
Alhamdulilah.
Am nañ ko, mi ngi ak ñoom.
Waa yax yi kan la tamit?
Alaaji, loolu fii la xew nii.
Wallaahi.
Ah.
Yax bopp.
Yax yi kan la?
C'est ça.
Waaw non, man waxuma loolu alaaji.
Moom yax yi.
Mbalit ma kër gam jugee.
Waaw.
Waaw, bu doon ñii dañ doon bay ay armeel ak yooyu di buub mbalit mi di génnee.
Ñu comprendre.
Ñu ne xëj na ab néew woo xam ne ya xam. Gars yi bu ñuy suul yenn saay.
Kay.
Ñu dikk foo xam ne comme armeel yi nga xam ne dañoo jot a fees. Gars yi dañuy tegle di tegle. Ba ñuy sulli la yax yi génn, dégg nga alaaji.
Ok.
Ba ñuy suulaat nag am yu des ci biti. Ba ñuy bay armeel yi la lii waaw kay.
Te booba sax ci jamonoy construction daañu ko signalé. Ramassé yëpp Waaye kër.
Waaw kay. Waaw kay. En tout cas daal nee nañu ñetti kër ya nga xam ne dañoo wéet. Bëgguma wax ci rajo laa ne dañoo isolé na le.
Waaw.
Ca booru marché ba.
Fa la ko jëlee.
Moom nag xamul kër gii la xam parce que gars yi dañuy jël, xam nga pôle mbari la ñuy jël rek.
Mooy dem ba amee jàkk ji noonu.
Dañoo sa sare ñu xëpp.
Ñu këpp waaw.
Waaw kay.
Waaw.
Mais dina neex identifier ndax ñetti kër rek la jël.
Xaaral xaaral, borom saret bi ci boppam alaaj. Borom saret bi ci boppam wax na. Anamu.
Waaw, ñu gis ne yow, dégg naa yow yaa fi indi nit bi, yow yaa for nit bi sa oto.
Waaw, sama saret.
Ah, mën nga ñu expliquer naka la demee?
Waaw, nit ki daal tey ci suba laa ko gis ci saret bi, deuxième voyage ay boru 10 heures daal. Waaw, bi ma ko jëlee sax gisuma ko, mais bi ma ñëwee ba si oto bi di tuuru, booy ñoo ko gis woon ma ko. Mu doon bopp nit ak yax, mais lu yàgg la mat war na mot ay 2 ans. Ay yax la ak bopp nit, gisoon nañ ko, ñun ñëpp gis nañ.
Ok, mais yow ni nga ko gisee noonu, loolu nit bu dee bu bees la wala bu yàgg?
Non, loolu yàgg na, war na mot ay on a ëpp na ko yàgg, parce que yax la, yax la wow koŋ, amul dara, ay yax kese la.
Ok, te si ñi la ko jox, si mbalit lañ ko jël, ci mbalit lañ ko def?
Waaw, ci mbalit lañ ko def, waaw, ci mbalit la, waaw.
Ci mbalit lañ ko def, jox la ko, yow nga yeb ko saret, xamoo ci dara.
Waaw, xaw ma ci dara. Bi may tuur laa ko gis daal. Man sax bi may tuur gisuma ko, booy ñoo ma ko woon. Après ma yëkkati ko nii sama loxo, ma xam ne lii bopp nit la.
Ok, kon yow jël nga ko ba def ko sa saret, ba ñëw ba ci fii, ci fi ngeen di tuur mbalit bi, nga ñëw tuur ko fi.
Waaw, foofu laa koy soo gis nag.
Ok, te bi nga ñëwee da ngeen ko tuur, ñu dugal ko ci oto bi, oto bi wal ko.
Waaw, oto bi wol ko. Avant oto bi di wol ko, dañ ko génne, ñun ñëpp ñu gis ko. Gars yi ñu ne génne ko, ma ne non, ah, nañ ko sandi, lii du dara. Après nag ñun ñëpp ñu sandi ko si biir oto bi, oto bi compresse ko. Après mujj bi xam naa affaire bi dafa siiw fi. Pare gars yi woo chef de quartier bi ñëw, oto bi génne waat bopp bi ak lépp. Waa yax yi, kanam bi rek moo ñëw, kanam bi rek moo des, parce que dafa toj. Boobu duggee si oto bi, waa dafa toj. Waaw, noonu la demee.
Yow fan nga ko gisee? Fan nga ko jëlee?
Waaw, fii ci Ouest Foire la, si ginnaaw marché Sëñ Fallu. Waaw, soriwul si ginnaaw marché Sëñ Fallu. Tey si 10 heures laa ko jël foofu, waaw.
Est-ce que yow tey mbalit yi nga daw, da nga ñëw fekk ko ci buntu kër rek ñu teg ko fa comme mbalit yi abonnement la, da nga ñëw fekk foofu rek nga jël yàpp saret, wala naka la demee?
Non, ñooñu da ngay ñëw sone, Après gars yi génne mbalit bi. Waaw, da ngay ñëw foggu daam ki ma nekkaloon. Man damay wàcc ci saret bi dem di sone, moom muy jël mbalit bi. Damay sone rek man ma jàll. Gars yi après moom mu ñëw jël mbalit bi sotti ko. Mais am naa bu doon man maay sotti moom, waa dama ko gis avant muy egsi fii. Mais man damay fogg rek jàll. Waa ji ñëw jël polo bi sotti ko.
Yow bi nga xëyee ba heure boobu noonu, ñetti kër rek nga sone jël seen mbalit?
Non, njëkk naa xëy ay 6 heures du matin. Ma tuur premier voyage. Bi ma delluwaatee, saret bi vide la. Bi ma delluwaatee, ñetti kër yooyu noonu, affaire yi waaw foofu la feeñe. Parce que affaire bi suuf saret bi la nekkoon.
Ah, te kër gi nga xamante ne nii fa la affaire bi jógee, yow da ngaa ñëw sone rek dem ñoom.
Voilà, waaw, voilà, ñetti kër yooyu noonu, voilà. Foofu damaa ñëw rek, foofu mooy première boobu bu ñuy ñëw foofu saret bi vide la. Foofu la ñuy commencé waat jël mbalit. Damaa ñëw soñe rek ma jàll. Ñaari kër damay soñe rek jàll. Beneen waa ji ñëw moom jël mbalit bi moom mu sotti ko.
Ok, léegi yow ñoom bi ñu sottee mbalit bi, yow bi nga ñëwee ba fii ci nga remarqué ne ñetti kër yi nga jël.
Waaw.
Ñoom fa la affaire bi.
Waaw, parce que damaa xool affaire bi, ma xam ne affaire bi foofu la war a jógee. Waaw, mooy fi ma commencé première kër yi. Bi ma xoolee affaire bi, waaw, fu ñu ko foree saret bi, xam naa ne foofu la war a jógee.
Ok.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Man maa ngi tudd Ousmane Ndiaye. Affaire bi, ah, ñun fii lañ, man sare fas ak saret laa yor. Bi ma dikkee laa tombé si affaire yi. Mu nekk bopp nit, kanam geeg lépp si lañ ko jëlee sànni ko. Xam naa compresse bi nag moo ko xaw a yàq yooyu noonu. Léegi nag bopp bi feeñ na ak lii bi, yax yeeg yooyu noonu moom lañ jot a gis. Mu nekk nag kaa boo xam lu xaw a garaaw la, parce que fii moom yàgg nañoo for lu ne, ndax for nañ fi liir, for nañ fi lu ne. Waaw, yàgg nañ fee for lu ne moom. Waaw, moo nekkoon affaire bi nga xam ne moo fi amoon fii nii Ouest Foire. Borom saret bi ko indi, waaw, saret moo ko fi indi. Borom saret bi ko fi indi moom lu laax tamit kër gi, mais ñetti kër la jëlagun exactement moom si lim jàpp. Mën na am nag mu doon ñetti kër yooyu, mën na am mu doon yeneen kër. Actuellement borom saret baa ngi nii taxaw. Waaw.
Seen réaction lan la woon?
Ah, affaire nag doon na loo xam lu triste la, parce que ñun xam nga tamit doomu aadama daa fort, surtout say mbokk tamit yaakaar la ñu jël la ray la si affaire xaw a doy waar ngir alal wala sacrifice. Loolu tamit dafa ñaaw, ñu xoolaat réew mi bu baax.
Moom mbalit mi si biir kër gi la ko jële wala si mbedd mi la ko jële moom?
Non, si xam nga moom ay abonnement lay jël, ay abonnement ñu koy fay weer ak yooyu. Léegi nag xam naa ambaar bi am na ku ko woo fay ko mbalit mi, mu jël ay si kaw saret bi indi.